Dalee nag jàmm ci suñu chaîne YouTube. Képp ko doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activer cloche bi, wax sa ci vidéo yi, ndax lu am solo la. Ba léegi ci xibaar, ki nga xamante ni moo di maître Clédor Ly nee na moom nu mu mënti demee, lu mu métti métti, bi nga xamante ni moo di prochaine audience bi, Ousmane Sonko dina ko dem jëli. Maanaam moom Clédor Ly dina dem fi nga xamante ni moo di ca Ziguinchor jëlee Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko ba léegi ñëwul fi nga xamante ni moo di ca Ndakaaru. Donc moom maître Clédor Ly nee na daal dina dem jëli Ousmane Sonko pour mu teewee li nga xamante ni moo di audience bi nga xamante ni moom lañ dëgmal nii, parce que xam na ne carrément ndam li dikk na bu pare. Ci noonu nag, ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, moom nag àdduna ci lu jëm si mbiru Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko saa su doon ñëw fi nga xamante ni moo di ca Sweet Beauté ba, da doon indaale ay pommade boppam. Maanaam Ousmane Sonko daal li mu doon jëfandikoo fële nga xamante ni moo di ca Sweet Beauté, donc ay pommade boppam la, maanaam ay produit boppam lay indaale fi nga xamante ni moo di ca Sweet Beauté, jox ko ki nga xamante ni moo di ki koy war a defaral li nga xamante ni moo di massage. Ci noonu nag, ki nga xamante ni tamit moo di Ndeye Khady Ndiaye adduwaat na si ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Nee na Adji Sarr amoon na ay comportement yu bon yi nga xamante ni amoon na ko. Donc ci noonu nag si la ko dàkkee. Ba mu dàkkee ki nga xamante ni moo di Adji Sarr, Adji Sarr toppaat ko daanaka ci 4 mois la Adji Sarr toog te liggéeyul fi nga xamante ni moo di ci Sweet Beauté. Donc nag Ndeye Khady Ndiaye si la ko yërëmee, jëlaat ki nga xamante ni moo di Adji Sarr pour mu liggéey ak moom. Si noonu nag le problème bi nii amaatee foofu noonu nga xamante ni moo di ca Sweet Beauté. Si noonu nag, ki nga xamante ni moo di maître El Hadji Diouf nag dafa bëggoon moom ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye si biir tribunal ba, maanaam da ko doon jaay rek, maanaam di këdd turam, di yuqu turam ci kaw a kaw a kaw, ba juge bi ne ko: "Yow maître El Hadji Diouf, yow laay waxal, tey sa làmmiñ. Maanaam yow li jëm si mbirum ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye bul ko tuddati. Maanaam yow li ñu bëgg mooy nga ne muut wala nga ne mot." Donc nag loolu moo dem si ki nga xamante ni moo di maître El Hadji Diouf. À l'instant ñuy wax ak yéen, ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye àdduna ci lu jëm maanaam si nu mu defaree fi nga xamante ni moo di ca Sweet Beauté, maanaam ni mu ko defaree, maanaam Sweet Beauté nu mu composé. Donc nee na Sweet Beauté nag moom créé na ko. Ndeye Khady Ndiaye nee na nag Sweet Beauté maanaam quatre chambres la, trois chambres yi maanaam mooy affaire de massage yi, maanaam affaire de massage bi moo maanaam trois chambres yooyu pour affaire de massage la. Donc beneen chambre bi muy quatrième chambre bi nag moom néegam la. Maanaam Ndeye Khady Ndiaye fu muy fanaan mooy ca Sweet Beauté, maanaam parce que néegam foofu la nekk. Ba léegi nii juge bi daal laaj na ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, nee na ko: "Yéen yan genre massage ngeen di def ak nu ngeen ko defee?" Ndeye Khady Ndiaye ne ko massage yu ñuy def di nga koy def ak sérénité, maanaam daal massage bu jaar yoon, massage bi nga xamante ne amul ay yàllale wala def naka sudul noonu fi nga xamante ne moo di ca Sweet Beauté. Li leen indi loon ci xibaar. Donc képp doon gan ci page, na nga abonné, nga activé cloche bi. Audience bi ngi faral di dem ba léegi nag, lépp li nga xamante ne résultat la bu jógee fi nga xamante ne moo di ca tribunal de Dakar, ñun lañ leen ko indil. Jaa ngeen jëf.